Léegi ñu jeexalee ko ci sëñ Pape. Xam naa ni sëñ Fall bi may wax nañ ma am nañ benn waxtu bu tegal 10 minute. Waxtaan wee ne waaw, waxtaan wee neex rek. Léegi kon dañ koy jeexalee ci point bi nga commencé, mooy su dee tànk yi ñu commencé, am nga ci yaakaar bu dee moom lañ continuer. Après nga baal ma rek duggaale ci ñi naan fii ñu nekk ni di waxee président Macky Sall ak ñi yore régime bi réeroowuñu.
Waaw.
Waaw, nga indi ci sa xalaat.
Ñu ni ñi réeroowuñu ci.
Waaw, parce que ñenn ci waa après sa dégg nga leen ñu naan waaw, Sonko yi Macky, Macky Sonko. Ndax avant moo génn ay waaye lañ fexe nañ ba mu génn mu jox ko réew mi dem yoonam.
Waaw, loolu dafay am ci la ban, subhanallah, ban question nga njëkk a posé?
Waaw, mooy li nga waxoon ne am nga yaakaar.
Waaw.
Su fekkee yaakaar tasul ci doxinu Ousmane Sonko.
Waaw, ci noonu.
Seen ànd bi.
Waaw, ci ak ni nga indi woon Mamadou Dia.
Waaw.
Man laaj leen leen ndax la ñu rëccoon ci Mamadou Dia.
Waaw.
Am nga yaakaar ni daañu ko téyewaat ak Ousmane Sonko?
Waaw, am naa ci yaakaar parce que déggoo man le président Diomaye dem na. Man am nañu jàppoon dem Guinée. Du dem fële parce que nee nañ ay putschistes ñoo fa nekk.
Waaw.
Waaye dem na fa.
Si.
N'est-ce pas? Donc ñoom am na benn message bu fort bu ñu lancé. Kenn du encourager putsch, maanaam jërum réew ci coup d'état, kenn war ko encourager. Waaye nag nañuy xool les causes.
Les causes.
Dañ koy xool.
D'accord.
Cause bi.
Waaw, kenn du kan mooy nangu jël réew ci coup d'état?
Déedéet.
Kenn du ko nangu.
Ñoom ñi sax bëgguñu ko.
Waaw, lan moo ko waral?
Injustice.
Président ki nga xam ne moo nekk Burkina Faso, jamono yi passé dafa am benn genre coup d'état bu ndaw bu fa am. Xam nga nu askan wi mujj def? Commune bu nekk ca rond point ba, nit ñi ñoo gën a taxaw ñi dañuy protéger suñu général bi.
Très bien. Waaye kooku nag boo bëggee ni nag kii poursuite la, yaa ngi tooñ.
Coup d'état doo toog.
Parce que majorité bi ñoo ni ñun lii lañ bëgg.
Waaw, léegi lan moo ko waral? Parce que ña yoroon war a doxal ñoo doxalul.
Si.
Ku def noonu tamit ñu def la nii rek. Amul kenn de.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Léegi nag maintenant lu tax ñu war a am yaakaar mooy ñëw nañu, am na ay ruptures yu ñu indi.
D'accord.
Ministres yi ñu fi yokkoon seen salaire. Ñi nga xam ne ay ministres la newoon fa. Diomaye bu mu ñëwee lu mu def?
Annulé décret.
Da ko annulé.
Si.
Loolu la Mamadou Dia doon def ak député yi amaloon Sénégal xaalis. Ay circonstances la.
Të Ak ñi doon fay te liggéeyuñ.
Waaw. Di leen fay te liggéeyuñu. Wàllu agriculture, mbay mi, gis ngeen taxawaay biñ ci war a am.
Waaw.
Bi ñu commencé di ko ci am nii.
Si.
Waaw, léegi yaakaar mën na am. Parce que ku ci nekk nag, wax dëgg fa Yàlla, liñ la dénk, xamal ni fi mu toll nii réew mi doxagul, ñoŋagul. Xamul tax man mënaguma tey ab na gis nga bu ñu toogoon benn 6 mois, Baye Assane, wala at ngeen waat ma fii. Mën naa am sama discours changé ci ñoom de. Ah waaw.
Ah, ci bu fekkee ni ñoo changé doxalin.
Waaw. Bi ñu leen joxee léegi mën na 2 mois.
Déedéet.
Waaye léegi ñiy génn di wax léegi lu ñuy wax ñoom?
Ah ok, maanaam ñi génn di dal seen kaw.
Waaw.
Nee nañu dund gi yokku na.
Waaw.
Xar yokku na.
Waaw.
Ceeb yokku na.
Waaw.
Ak courant yokku na.
Waaw.
Loolu la ñu wax.
Léegi ñoom lan lañ ci?
Ah, ñoom yokkuñu ko.
Ah déet, non, dama ne ñoom lan lañ ci laa wax. Lu Ousmane Sonko génn na wax ko, gars yi naan non, di tegaat vidéo bi naan non, yéen a fi newoon nekk di opposé di wax di wax, mais bi ngeen ñëwee, waa kan moo mën a ñëw rek soppi lépp ci 2 mois? Nangami dossiers yi ñu fi fekk, ana suñuy 1000 milliards yi Covid ba?
Waaw, gars yi ñu ngi koy lijjanti.
Ah.
Ñu ngi ci.
Ana nangami dossier.
D'accord.
Leen nag neex na ma ci moom. Mooy gisuma ko muy génn di tontu.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, parce que Ah déet, na xaar benn affaire nag.
te daa mel nekk guñ ci plateau di xuloo.
Ousmane Sonko mooy opposition bi gën a mag ci Sénégal. Ousmane Sonko kii gouvernement bu président Diomaye ñoom ñoo koy am nag. Waaw, al jazaa'u min jinsil amal.
Loo bëgg a foofu?
Kama tadiinu tudaan. Comme tu as été, on sera avec toi. Ah, ñoom nag opposition bu farouche lañu defaroon Macky Sall nag. Ah.
Waaw.
Waaw, ñoom it nañ xaar ci loolu nag, nañ ko xaar, Yàlla dafa juste.
Non, doon nga ko wax son bu doon nga ko wax si wàllum kii fi ñëwoon mara waxuma nan.
Mélenchon.
Waaw, doon nga ko si laaj.
Waaw.
Ak discours bi mu def, nga discours bi ñu bëri bokkuñu si aw déggin, ñii dañ naan lii la ko Sonko wax, bu subaa ñi ñi maam dafa bari ay déggin daal si lim ko tontu.
Waaw, yow noo ko déggee?
Ousmane Sonko discours bi ñaata minute la?
Xaw naa gudd de.
Daanaka mën na une heure bu ko dépassé wul.
Waaw. Waaw, benn baat jaaxal leen ci.
Est-ce que xam ngeen ni ñu bari ñi ciy wax dégluwuñ discours bi?
Dégluwuñ.
Yaayu Mohamed Ndao Tyson nee na mos naa dugg ci oto. Jamono yooyu Tyson a ngi bëree. Am ku ne ci biir oto ba naan Tyson ah kan nay xam naa ko dund la ak yaayam sax. Bon, Tyson ni ma ko xamee te yaayu Tyson a ngi toog ci oto bi.
Dëgg dëgg de.
Ah Baye Assane, dama lay wax rek.
Waaw, Sénégal foofu la toll.
Discours presque une heure de temps wala mu dépassé ko.
Waaw.
Man damaa jël sama temps toog déglu discours bi ba mu jeex.
Mais da ko wax ci français te
Jël sama temps toog déglu discours Mélenchon ba mu jeex. Benn rawuma ci.
Léegi discours bi, liñ ci dégg lépp ak liñ ci wax lépp, après di nga dem ba xeeb sa réew. Benn wax la ñu jël une semaine ñëpp di ci débat. Ngeen baal ma nag, sama mbokk yi koy def, ngeen baal ma.
Muy baat ban? Baatu tolérance.
Baatu homosexualité.
Waaw.
Maanaam li discours bi di bari bari yëpp, te wax nañ ci franc CFA, wax nañ ci souveraineté, wax nañu ci lu bare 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 bari, ci relation yi ñoo am war a am ak ñoom, réciprocité relation yi ak fulla ak fayda ji ñu war a doxalee suñu réew, nga xam ne du ñoom ñoo ñëw di ñu wax def leen lii. Xaalis bi ñuy abal, jàpp ni ñoom liñ ñu bëgg rek lañ ciy def. Lu bare bari, point yu bare bare bari.
C'est
Ay nangami minute ci discours. Lu bari lu leen intéressé mooy loo xam ni wax ji dépassé wul 2 minutes. Discours bu ëpp une heure. La la so maanaam la la soxal ca wax ja dépassé wul 2 minutes. Sénégal ñëpp di ko débat. Presque une semaine à la une. Télé yëpp di débat ci loolu. Ousmane Sonko lu tax muy may kii di ñëw wax waxu homosexualité? Maanaam ñun daal, yow benn jàngat da ngay def mooy ñun bëgguñu dem fenn, ndeysaan. Lu tax jëluñu discours yi ñu teg ko point par point, ñu xool bu ci nekk lan la mën a indil Sénégal? Bu ko defee nag ca fin ba nga ne nag wax na ci homosexualité, lan la ci wax, ñu wax ci.
Waaw, ñu débattre ko, fekk yow waxtaan nga ci.
Waaye amul ku jël importance discours bi de. Liñ jël yëpp mooy homosexualité. Ci réew mu ñu wax ni dañoo bëgg a dem ci kanam. Sëriñ bi, ngeen baal ma, Sénégal. Lenn moo ñu nar a tardeel mooy wax.
Waaw.
Sénégal, wax moom ñoo ciy champion. Jëf ndaare. Te ku ci nekk nag, mais imaginez sëriñ bi, depuis 1960 ba léegi. Bàyyi san bàyyil xel li ma la wax nii de. Bi fi Abdoulaye Wade jógee, Abdoulaye Wade, bi fi Abdou Diouf nekkee, ñoom ñoo doon marche, ñoom Abdoulaye Wade ànd ak ñi mu àndal. Di dem ci kii di kaas, affaire yi doxul, affaire yi doxul, yaa dañoo war a xoolaat affaire yi. Abdoulaye Wade toog, ñi àndoon ak Abdou Diouf di kaas, affaire yi doxul, doxul. Éternel recommencement de. Ñi nekkoon ci Abdoulaye Wade, nga xam ne ñoom ñoo doon kaas, ñoo doon dem fële.
Place de l'Obélisque.
Waaw, mooy 11 juin loon, xam ban kii juin waloon sax. Ñu bari dee ci, ñàkk seen bakkan. Ñoom ñëpp ñu ànd ak ñu nekk fa de. Lañ daan tere, maanaam ndeysaan nga gis mag mu mag moo xam ne ëppal na 70 at, yor ab xeeram ndeysaan, ànd ak ay gardam di xeex. Lu muy xeex mooy troisième mandat du fi am. Lii nga bëgg Abdoulaye Wade du fi am. Président Macky Sall ndeysaan yor mer gàddoom ndeysaan ni jaral na ma fanaan fii. Ba mu fiy jógee ñu laaj ko troisième mandat, mu ne duma ci wax.
Wallaay wallaay, ak mandat su ngeen ko bëggee.
Presque at wala 2 at benn débat la gars yi débat pour ou contre le troisième mandat. Te yow yaa di yoroon sa mer gàddu yow en 2011 taxaw ca ni man jaral na maa fanaan fii. Mag moomu àndoon ak yow yor ab xeeram ni ma nit jaral na ma fii. Moo tax Sénégal, sëriñ bi, xool leen, maanaam même personne yooyu ñoo yoroon, ñoo nekkoon ci réew mi, tenir ko en otage ngir seeni intérêt crypto personnel.
Dëgg la.
Dañuy marche, lu wax ñuy marche, kenn du yokku, troisième mandat du fi amee. Mës ngeen a dégg ñu ni nañu woote marche? Lu ñuy marche, facture ndox yi dafa bari, dafa cher, facture courant yi daa cher, ceeb bi daa cher, génn leen ñu def marche. Politiciens yu ci bari, heure bu ñuy génne askan wi, la ñuy génne askan wi, boo toogee nga def analyse ci sa bopp, amul ak yow benn rapport. Benn rapport la am, mooy ñoom seen bopp la ñuy xool, parce que xam nañ ni diwkat bu defee troisième mandat ñun duñu arrangé.
Waaw, dëgg la si.
Comprendre nga? Éternel recommencement.
Ok.
Léegi nag loolu, sëriñ bi, moo war a jeex ci réew mi di réewum Sénégal.
Benn groupe di paasante Sénégal pendant des
di ko pàccoo di ko 1960 ba léegi, boobu ba léegi puusuñu paasuñu.
Waaw, ñu ngi doog am tête yu bees daal.
84. Juddooguma woon nag. Waaye ñëpp xam nañ ne xiif ba amoon Éthiopie 84, ñëpp xam nañ ko de. Sama ndijaay man joxe woon na jamono jooju juróom si école am, parce que dañ ko wax ne ko kuy ñëw indil juróom wala ñaar dërëm. Lu tax Dañuy dimbali, waaw, juróom wala ñetti dërëm wala ñaar dërëm, dañuy dimbali suñu mbokk éthiopiens yi ndax dañoo xiif.
25 juróom.
Amoon na Éthiopie 84. Fii Sénégal boo ràggee lu ñu lay wax xoola buy mel ni éthiopien. Xiif gu metti bàyyi seen ñi ci ñàkk seen bakkan ëpp na million.
Aywa, macha Allah.
Plus de 8 millions de personnes ñu génn, ñu maanaam génn réew ma ndax xiif gu metti.
Macha Allah.
Ba artistes yi créé ay woyeek ngir ñu dimbali waa Éthiopie. Éthiopie boobu ñu doon dimbali, bàyyi Assane. Ba xam nga ni compagnie aérienne bu Éthiopie moom ak Afrique du Sud, ñoom ñaar ñooy xëccoo leadership bi ci Afrique. Li fa am ci ay milliards, kenn xamul lu mu toll ci ay milliards. Waaw, Ethiopian Airlines, kenn xamul lu mu toll.
Macha Allah. Aywa, jërëjëf sëñ Pape, kontaan nañu bu baax vraiment. Bëggoon nañu yi ma bindoon bari na, bëggoon naa ñu wax ci impôt bi ci télévision yi, dund gi liñ ci laal bari, mbiru Mélenchon Assane moo ko dugal sax, mais liñ ci bariwul. Xam naa ni point yi bari na, boo ñu ko mayee rek Dinañ fi ñëwaat.
Incha Allah. Incha Allah.
Ndax li des bari na, li ñu war a waxtaanee bari na.
Incha Allah.
Yëg naa ni téye nañ la temps bu yàgg, mais waxtaan wi neex mi moo tax sax yëgoo ko. En tout cas Assane, kon bégg nañu bu baax ci li mu indi. Am naa yaakaar ni internautes yi dinañ ko demandé waat mu ñëw. Waaw, parce que ku mel nii moom kenn du ko jox ay 30 minutes ak yooyu. Lii moo ci baax, temps bu yaatu.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga solution moom du lenn kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Chaque jour rek dinañ xool lu njariñul réew mi ñu tegal leen ko.
Ma buddi ko ci buuba.
Waaw, njariñu réew mi ñu tegal leen ko, te li mu fi wax lépp rek njariñu réew mi la. Sooy bu la wax.
Am na dee sama buddi ko ci buuba.
Ah.
Am na dee sama buddi ko ci buuba.
Ah waaw, en tout cas mi ngi noonu, ñu ngi xaar internet yi incha allahu rabbi.
Waaw.
Ah, sëñ Pape nag ñu ngi koy siyaare ba Pape Thioune, wax dëgg Yàlla rafetlu xam-xamam ak gëstoom.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee.
Noo koy gëstu la.
Bi mu juddoo yàggul, ñoo ko mag.
Te ay Atam bariwul de.
Ñoo ko mag.
Man ke bi mu waxee at yi dama ko siggi waa xool.
Te li mu xam man xam.
Dama ni ko xoolal kii man fan la jaar ba xam yi yëpp. Macha Allah, mooy yitte ji mu wax rek. Waxam ji dama cee dégg ay itte.
Voilà, yitte, waaw. Yitte, def yitte si gëstu. Xam histoire, macha Allah, ak it histoire mag ñi moom, ñoom Mamadou Dia ak Senghor yooyu moom da koo ngëpp moom. Joxu ko kenn. Xam naa ko si soxla rek nga dem mu mosal la si tuuti. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm daal, incha Allah.
Kon sëñ Pape, ñu bàyyi la rek nga ñu gërëm sëñ Abdoul Aziz Diaw mi tax it moom it daanaka moo ñu la doon joxoñ.
Daa bokk si kër gi.
Di ñu wax ni borom xam-xam Te moom suñu xarit la.
bu rëy nga ne.
Depuis 2015 xaw ma 16 ba léegi. Ñuy ànd, yàgg na lool. Moom dafa demoon barabu Seydina Cheikh. Bi mu demee mu ñaan fas ñaan Seydina Cheikh ngir maag moom ñu amante kóllëre. Foofu la ma wooyee, ñu jokkoo, ñu amante kóllëre ba fii may wax ak yow daggul. Ñuy liggéey ci lu bari, mu nekk nit ku jub, ku baax, nit koo xam ni bañ ko xamee yàgg na. Biñ koy xam di dem këram dañ daan dox di fa dem. Suñ demee bay ñibbi, buñ ne mu sëpp ci balcon ni di ngeen amee oto de yu bari sax. Boobaak léegi ci kàttanu borom bi, li ñu am ci oto, li ñu fi changé ci oto sax bari na. Saa yu ñuy dem dëkkëram oto la ñuy yóbbu, te bañ daan dem dañuy dox. Loolu lépp kon dañ koy sant rek moom it, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Aywa, looy tàggoo?
Maa ngi koy gërëm bu baax soy bu suñu Abdou Aziz Diaw. Moom nag day sama kilifa, di sama lépp.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla nag may na ko lool. Waaw, loolu xam nañ ko, macha Allah. Ndax bëri na yuy xew actuellement ci suñu dund. Bam ñu koy wax boobu ña nga Cees di jóg ko daanu.
Ah, dégg nga.
Waaw. Parce que Abdou Aziz Diaw.
Alhamdulilah.
Dëgg la de. Waaw, bëri na yuy xew yoo xam ne bi mu ñu koy wax ci suñu dund boobu ña nga Cees di jóg ko daanu.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaw, boobu bam ñu koy wax sax amaana jàpp nañ ni ah kii li muy wax ni moom.
Dëgg dëgg de.
Waaw, Yàlla may na ko, ku Yàlla may la.
Alhamdulilah.
Waaw, te jàmbaar la.
Dëgg la.
Ku bëgg li muy def la. Xam nga ab ñaankat bu ñëw ca dëkk ba muy ñaanee tabax fa këram toog fa, mooy wóolu na boppam.
Dëgg la.
Waaw.
Dëkk ak njabootam.
Waaw, dëkk ak njabootam. Parce que fii li ñu miin mooy ñaankat moom 2 fan, 2 at.
Mu tuxu.
Foo dem tuxu.
Dëgg la.
Parce que xam nga ni yow la ngay def dara new ci.
Dëgg la, mayeegu la soxna gaaw na ci de.
Ah.
Mayeegu la soxna.
Waaw.
Gaaw na ci.
May gu ma de, xam naa dina may.
Gaaw na ci lool.
Ah.
Ñaata soxna nga yor?
Waaw, man day xam naa ni fi mu toll nii daal.
Xanaa dooni ma yor ki yëgoo de.
Célibataire rek.
Kii woon naa waaye kii watu.
Ah, kii yetul.
Waaw.
Bu koy yëg de, sa yëpp dafa gaaw ci maye soxna de. Da ngay jékki-jékki la mu la sëñ bi ma laa def naa ko pare.
Ah, boobu de sama waay la moom, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bu ko defee soxna bu Baye Assane, li may tëjee nag mooy.
Waaw, bëgg nañu daal. Sa waa ji nu mu tudd?
Kii mooy Babacar.
Sëñ Babacar.
Waaw, moom sama ndijaay la.
Jërëjëf.
Sama xarit la, sama ndijaay la.
Macha Allah.
Sama lépp la, te xaafisul Quran la.
Alhamdulilah, macha Allah.
Xaafisul Quran la.
Macha Allah.
Noonu bu ko defee li may tëjee nag, Baye Assane.
Waaw.
Damaa bëgg ngeen bàyyi seen téléphone yi ngeen dégg lii may wax. Moom lay tëjee. May ko téléspectateurs yi may seetaan.
Ayca.
Après ku ci ne yaay xool jàngat boo ciy def.
Ayca.
Histoire bu gàtt la, moom lay tëjee. Histoire bu benn maçon la woon.
Maçon.
Waaw, benn maçon. Bu liggéey ba toll ci retraite, mu ni day jël retraite. Mu ne ka ko doon liggéeyloo, entrepreneur bi, ni ko damaa bëgg a jël sama retraite. Déglu leen de. Entrepreneur ni ko ah sëriñ bi, man maa la mag fuuf te maa ngi kon ne di liggéey. Te ngaa kon ne Joe Biden bii jiite États-Unis gii, balaa ma koo jot 78 ans la am, 78 la am. Paa yu bëri yooyu gis ñuy toog ci grand place yi nii retraité nañu, amaguñu 70 ans.
Dëgg la.
Coolee fi nekk rek. Joe Biden mi jiite États-Unis 78 ans la am soog koo jiite. Daan ne ko bu retraité te ngaa liggéey ba ci kanam rek di mën a faj say soxla. Mu ne ko non, bàyyi ma retraité waaye damaa bëgg a dem jege sama soxna, xam nga. Parce que damaa sonn daal, damaa bëgg a noppalu. Te nit warul noppalu. Noppalu xam nga kañ la? Mbàmmeel. Wax wax maçon bi ne day retraité. Léegi entrepreneur bi ne ko d'accord, d'accord naa. Baye Assane ne ko d'accord naa, amul problème. Léegi di nga retraité, waaye nag Baye Assane léegi tabaxal ma kër gi mujj. Waaw, kër boobu nga may tabaxal mooy kër gi mujj, moom nga may mujjee tabaxal. Léegi tabaxal ma ko, après nga bàyyi. Maçon bi daal ni kii daal man jaaxal na ma. Damaa bëgg bàyyi mu may sonal di ma tabaxloo kër, te xam naa ko bis bu ma fi tabaxee kër gu mel ni kër yi ma daan tabax, mu ñëw gis ni kër gi ba léegi mi ngi rafet, du ma bàyyi, daf may sonal.
Waaw.
Xam naa ni may def.
Daan ne ko waaw, maçon bi ni ko waaw, d'accord naa, dinaa tabax kër gi. Maçon bi daal di wax daan ni bi mu génnee: "Kii tey la may xam. Gis nga coono ga ma daan daj ci kër yi ma daan tabax ba mu rafet Baye Assane, kër gu ma daan jox may tabax muy 100 millions, bu ma joxee 100 millions, naa fexe ba kër gi li ma ciy def du mat 50 millions sax. Matériel bu bees bu ma daan jënd ca kër yi ma doon tabax, cette fois-ci matériel bu màgget laay jënd. Bu ko tabaxee am na, bu ko defee am na nu ma koy tabaxee noo xam ni bis bu ñëwee ba visiter ko dina ne kii moom daa bëgg a bàyyi, naa ko bàyyi, dina décourager sax ci kër gi." Maçon bi defee ko noonu ma ko waxee. Fa mu doon def matériel bu bees ca kër yam doon tabax, mu def fa matériel bu màgget. Nan daan sonnee ca kër yam doon tabax, bii sonnewul noonu. Nu ko neex la def. Durée ba mu daan am ci kër yee sax, cette fois-ci bii daa gën a yàgg. Waa ji noppi rek. Mu tabax ba kër gi pare. Waa ji daal di ñëw. Ni ko kër gi pare na, mu ne ko waaw.
Du ko may.
Mu ne ko nañu ànd ñu visiter kër gi. Ñu ànd visiter kër gi, ma ne ko fii mooy douche bi, fii mooy kii. Waa ji di xool rek daal di noppi ndeysaan. Bi ñu génnee ci biti, waa ji ne ko: "Ah jërëjëf, kontaan naa. Comme da ngay jël sa retraite nag moom, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defar. Ndax ku baax nga, ku sawaroon nga ci samay mbir." Daan ne ko: "Ana caabi ji?" Mu ne ko mi ngi nii. Mu jël ko, mu ne ko am. Waa ji ne ko: "Pour lan la? Ma jox ko ki nga ko doon tabaxal wala?" Mu ne ko: "Déedéet, sa kër la, yaa ko moom, sa kër nga doon tabax.
La ilaha illallah.
Xalaatuma li nga sonn ci man, at yi nga def ci man di ma liggéeyal, di ma tabaxal ay kër. Nga dem bay bàyyi te du ma la may kër. Bi ma lay wax nga tabax kër gi, yow yaa taxoon ma koy wax, sa kër la. Kon jëlal, yow yaa ko doon may." Yow mi may déglu di ma seetaan, lan nga yëg bi nga dégloo loolu? Yéene néeg la borom a jay fanaan, te ku ci nekk kër gi nga war a dëkk ëllëg yaa koy tabax. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Pape Diouf, am na solo vraiment, am na solo njàngale mi am na solo te taxawaay bi itamit rafet na. Ñu koy sant baa di ko gërëm, di gërëm sëriñ Babacar mi mu àndal, gërëm sëriñ Abdoul Aziz Diaw ak Baye Assane mi ñu àndaloon, Sëriñ Fallou Goumbala di ko sant. Soo ba léegi mi ngi fi te naam 16 heures la waroon a wàcc, mais ak situation bi ni mu demee tax na mu puus ak ñun ba heure bi. En tout cas amuñu fayam. Sant internet yi yéen tamit seen taxawaay, jox leen ab dikk ba beneen yoon ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mu ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.